Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi lasi ansala ramadan fi sahrihi. Wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baxdahu Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ixwani fillah, nuhayyikum bi tahiyati l islamiya, ala wa hiya salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bi ñuy sant Yàlla ba julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp ci weer bu màgg bi nga xam ne mooy sahru Ramadan. Ñu ngi ci ne ñëpp de siyaare ñëpp weer bi nga xam ne moom la Yàlla wax ne sahru Ramadan allasi unsila fihi alquran huddan linnaasi wa bayyina. Mu ne weer wu màgg wi nga xam ne ci lañ wàccee alquran, ci lañ wàccee leer gi nga xam ne ñu ngi koy leerloo. Tabaarakallaahu, mu toll foo xam ne nag dana am ñaari dégg-dégg yoo xam ne danañu ko ci dégg, waaye sunu benn dégg-dégg bi nga xam ne moo nekk ci kaw ci ñin ñëpp ñi ànd ci sukkandiku ci di ko appliquer mooy weeru koor ci lañ wàccee alquran ci kaw. Xañ na bu ñu demee feneen dana am neneen nu ñu jàngalee ci biir, waaye ñu xam ne weeru koor bu màgg wii ci la Yàlla wàccee alquran ji nga xam ne ñu ngi koy utiliser di ko jàng. Borom xam-xam yu bari loolu lañ wax, waaye nag am na neneen noo xam ne mun nañ koo jàngatee njàngat mi ci suuf, waaye boobu taxul ñuy jóg. Mu nekk loo xam ne Yàlla dafa waral ci bépp jullit boo xam ne képp koo xam ne jullit nga, am nga 18 at ngay góor, am nga 18 at ca ngay jigéen, Yàlla farataal na ci sa kaw nga xoor weer wi nga xam ne mooy sahru Ramadan al mubarak, xam ne dafa nekk ñetteelu ponk ci ponk islaam. Gannaaw boo d'accord ci shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, gannaaw boo d'accord ci ne Yàlla moom la ñu war a jaamu, seede naa ko, nga ne Nabil Mustafa mooy sang bi nga xam ne boo ne laa ilaha illallah ci wax la Muhammad Rasulullah du ñu la ko nangul, nga julli teg ca. Troisième position bi moo nekk weer koor. Koor boobu nag nga xam ne tey mooy palam wiir weer koor wi, moom la Yàlla waral ci képp koo xam ne jullit bu góor nga am 18 ans wala nga nekk jullit bu jigéen am 18 ans, faratal nañ ci sa kaw nga xoor. Tabaarakallaahu, mu nekk loo xam ne koor nekk na ponk boo xam ne du hut Yàlla li ci Yàlla yi faj dafa bari. Dem na ba ci bu fekkee dafa amoon feebar bu nekk ci yow wala sa jëmm tollu woon ci benn tolluwaay sax, su suuboo ci koor gi, koor gi dina wàññi sa jëmm boobu, dina ko defer ba dina ko yemale, comme ni ñu wax ne kinkiliba noonu lay def ci nit ki. Ndax foofu benn som la, dañuy wax ne kinkiliba ku koy naan daf laa xemale. Bu fekkee sa deret dafa ëpp, daf ko wàccee ba mu em, bu fekkee dafa wàññeeku it, daf ko yéegalaat ba mu em. Kon ki nga xam ne yaramam tolloo na noonu, weer koor da koy jàppale ci delloo si waat ko mu toll ci niveau boo xam ne dina mën a dund ci niveau boobu, dund boo xam ne dund bu rafet lay doon. Su ko defee keneen ki yoree benn feebar bi it noonu la ko koor di def. Rawatina nag li tax Yàlla sant ñu ko, parce que li tax Yàlla sant ñu ko, su boobaa bu la Yàlla fayee rek sa xol dana sedd. Ndax bu la Yàlla fayee bu ëllëgee ci ni nit ñi yaakaaree ñu ne aljana lañ laa fayee. Boo demee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax benn hadis, mu ne hajjul mabruur laysa lahu jasaa'un ilal janna. Mu ne xaj goo xam ne nangu nañ ko, aljana lañ lay fayee. Boo xajee ñi nangul la xaj ga, aljana lañ lay fayee. Kon yal nañu Yàlla nangul sunu xaj, ndax mu fayee ñi aljana joo xam ne dañoo jàkkaarloo ak moom. Ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.